Min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci bis bu tedd bi, bis bu soxna Jaariyatullahi Maam Mariama. Ñi ngi ànd ak mboolem mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waaye yéen mbokk yi seetaan Jaaratullahi TV, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaar. Ñi ngi fii jàkkaarloog barabu soxna Jaariyatullahi Maam Mariama ci standard bi nga xam ni moom la fédération bi di def ngir leeral ak wane liggéeyu fédération Maam Jaaratullahi Maam Mariama Bousso mi nga xamante ni moo féete sowu jant di ndey askan wi, te soxna Maam Jaara bintu Serigne Mouhamadul Muntaqa yàlla dogal muy jëwriñ ji. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Bu ngeen ñu gisee nag ñu toog ci barab bii, lu rëy xew na, lu màgg xew na, lu kawe xew na, ngir lan? Wane liggéeyub alquranul karim, waaye jaarale ko ci fédération bi nga xam ni moo nekk sowu jant, te soxna Maam Jaara bintu Serigne Mouhamadul Muntaqa moom Serigne Basiru jiite ko, ñuy amal liggéey yu am solo fii ci yeesal daara soxna Jaariyatullahi Maam Mariama, muy liggéey bu rëy boo xam ne yitte ju kawe moo ko lal, nga xam ne képp ku bëgg lu baax rek yaa ngi ciy tabbal sew ñaq. Soxna Maam Jaara bintu Serigne Mouhamadul Muntaqa mi ngi woo mboolem fédération yi nga xam ni ñoo nekk sewu jant ak yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi ak ci bitim réew, ak daayira yi nga xamante ni ñi ngi ci 14 régions yi ci Sénégal yëpp. Soxna saa ngi leen di tàllal loxo di leen woo ci liggéey bi nga xam ni liggéey gënu koo màgg, liggéey gënu koo kawe, ndax képp ko yaakaar Serigne Touba wala nga bëgg lu baax, ñu ni ña ngay liggéeyal alquranul karim, kenn waru la caa jiitu, ndax alquran képp ku ko liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala moo lay fayal boppam. Fédération bi nag liggéey la boo xam ni ginnaaw bi ñu jotee ndigal ci Serigne Mouhamadul Muntaqa, jaarale ko Serigne Sàq mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, ñëw ci soxna Maam Jaara bintu Serigne Mouhamadul Muntaqa. Boobu ba léegi soxna si teggiwu tànkam, fu mu toll mi ngi feddali laxasaayam, fu mu toll yitteem jëpp boo ko séenee muy dox xamal ni mi ngi ci liggéey alquran, mi ngi ci liggéey boo xamante ni dafay ñoŋal daara Maam Jaara ji nga xam ni comme ni mu ko baaxoo waxee, nga xamante ni daara la joo xamante ni àdduna yëpp boo ko doon wër doo gis daara ju mel noonu, ndax daara joo xamante ni junni doomu aadama ña nga fa di jàng téereb sunu borom bi subhaanahu wa taala, di ko wattu ni ko doomi soxna yi baaxoo wattu, di ko mokkal, di ko bind, waaye di fa jàng mboolem téere yi fànni xam-xam yëpp, di xam-xami diine, waaye di leen tàggat ci wàllu ni ñi def ba mën a taxaw seen wàllu àdduna. Daara jooju nag la soxna Maam Jaara ànd ak mboolem fédération bi ngir yeesal, waaye ngir yàq, ngir taxawu gunge daara ji ci plan bi nga xamante ni mooy plan yeesal ngir taxawu daara Maam Jaara. Liggéey boobu nag lu ni fang, yaakaar naa ne bokk yi kenn du ko jeex, ndax fédération bi bi nu jotee ndigal ak léegi képp ku dugg ca daara ja, xale bi gën a tuuti sax boo ko laajee dana la wan liggéey bi nga xam ne fédération bi def nañ ko, ànd ko soxna Maam Jaara moom Serigne Mouhamadul Mountakha ak mbooleem fédération yi nga xamante ni ñi ngi woon ci daara ji di liggéey, soxna si ñëw gunge leen ànd ak ñoom liggéey bi. Kon liggéey la boo xamante ni soxna si mi ngi ciy tàllal loxo ñëpp, ndax bu ngeen gisee baas bii ñu toog di wane li nga xamante ni mooy liggéey bi lépp, na bokki jullit yi xam ni nekkul loo xamante ni dañ koy def ci poosu kenn wala ci pasetu kenn, lu dul dañ koy delloowaat ci alxuraanu karim. Kon mboolem jumtuwaay yi ngeen gis mu nekk ci taabal yi ak carte de membre yi ak carte barkeelu yi, lépp dafay delluwaat ci liggéeyu Maam Jaara, ndax liggéey la boo xamante ni ay milliards moo koy def, doonul benn milliard, du ñaar, du ñett, ay milliards a koy def. Dafa am projet yoo xam ne képp ku yàlla dogal nga engagé ko, kon war ngaa mën a def nag yitte ju kawe bay am ay koppar yoo xamante ni da nga ko cay delloowaat. Kon loolu la fédération bi jóg nag, fu ngeen gisee xew-xewu diine xewle, rawatina xew-xew boo xam ne mi ngi aju ci kër Seexul Xadim, ndax bu ngeen demee Masalik nii lañ koy defee, bu ngeen ñëwee Poroxaan noonu lañ koy defee, waaye mboolem daje boo xamante ni ñi ngi koy amal ci ëtti Seexul Xadim yi, fédération bi am na yéene dem fa feeñal liggéey bi, muy wecciku carte de membre yi, waaye weccu carte barkeelu yi, waaye leeral liggéey bi ak tàllal loxo ñëpp. Képp koo xamante ni bëgg nga lu baax te liggéeyal soxna Jaara ñor la, soxna Maam Jaara bintu Serigne Mouhamadul Muntaqa mi ngi lay tàllal loxo ak mboolem fédération bi nga xamante ni ñoom la àndal. Liggéey la boo xam ni nag ñun ñëpp teg nañ ci sunu bët.
Ay waxi kese taxawalu ko, yitte ju kawe rek moo ko mën a taxawal akuk dogu ak yëkkati sunu ñaq di ko ci def te Yàlla rek tax, ndax Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala rek moo jara lebal. Ndax képp koo xamante ni lebal nga ko, waxtu wuñ ne la ji ci biir bàmmeel di nga xam ne alquraanu karim rek moo jara lebal. Kon loolu mooy kaddu yi nga xamante ni mbokk yi ñu ngi ko doon yëkkati di ko soññee, di ko woote ci liggéey soxna Jaaratullaahi Maam Mariam bi. Leneen li ci topp mooy ñi ngi soññi ñëpp, képp koo xamante ni bëgg ngaa jaayante, numéro yi ngeen gis muy affiché ci écran bi, bu ngeen ci wootee dinañ leen tegtal wan leen yoon yi nga xam ni seenu ñaq di ngeen ko mën a dugal ci daara ji. Képp ku ci bëgg ay leeral it, boo woote ci numéro yi nga xam ni mi ngi ci affiche yi ak di jàll ci suufu écran bi yëpp, incha allahu taala ku ci woote bu soobee Yàlla dinañ la leeral liggéey bi. Ku am addiye joo xam ne da nga koy barkeelu it, numéro Wave yi ak numéro Orange Money yi mi ngi ci affiche yi. Képp koo xamante ni daal bëgg ngaa jaayanteeg alxuraan, bëgg a jaayanteeg soxna Jaaratullaahi Maam Mariama, tam wóor ni la tey bu soxna Jaara nekkoon taxawal daaray alxuraanul karim, nga ñëw ànd ak moom liggéey boobu, kon ñu ngi lay woo ci loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, man la seen mbokk Soxna Astou Diouf, yor liggéey kaddu fédération Daayira Maam Jaara yi. Ñoo nekk fii tey ci Poroxaan di leen nuyu di leen ziyaar, di ñaanal Sëriñ Mouhamadou Mountakha su Yàlla suñu borom yàggal ko fi. Noonu la ñuy ñaanalee soxna Maam Jaara Mbàkke moom Sëriñ Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi ba bépp naal bu mu naal ci liggéeyu maamam bi mu àggale ko te ñu ànd kook moom. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax, di leen wax na tey ñu ngi fii ci Poroxaan àndandoo kook fédération bi, am fi ñaari stand, benn bi nekk fii jàkkaarloo jumaa ji, benn bi nekk ci buntu daaray Maam Jaara ja. Di fi am yéene wane léegi loo xam ne rek fédération bi mi ngi koy def ci liggéeyu daara ji, àndandoo kook mbokk taalibe yi. Li nga xam ne defar nañ ko ba mu àgg ñu wan leen ko, li nga xam ne moo des ci naal yi ñu fas ko yéene àndandoo mbokk taalibe bu bëgg lu baax rek ak képp koo xam ne am nga yéene tàbbal sab ñaq ci daara ji. Kon ñi ngi woo ñëpp di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla suñu borom ñu màggal ci jàmm te Yàlla defal ñu tawféex ba lépp lu fi waay ñaan rek ñu nangu ko te mu ànd ak ay xéewal yu baree baree bare.